Ànd Sàmm Sénégal. Ñoom waaw, ñoom.
Ànd Sàmm Sénégal ñooy ñan?
Kii ñoom Imam Khalifa moom moo ko daal di jiite sax.
Non, neel Khalifa Ndiaye, bul waxati imam. Imam sama xarit la Khalifa Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla sama nit la nag quoi, nit ku ma kii la. Mais imam Khalifa Ndiaye moom, bu ko waxati imam moom, loolu moom dépassé nañu stade kii.
En tout cas ñoom def nañ ko li nga xamante mooy benn.
Maanaam imam, xam nga imam. Imam d'abord dafa am si ay qualité yu ñu koy tànnee. Mooy imam d'abord da ngay wax dëgg, da ngay dëggu. Imam warul fen, imam warul sos, imam warul naafeq. Parce que li tax mooy dafa am ay nit yoo xam da nga leen di jiite si côté diine. Parce que bëgg nañu aussi ki nga xam ne moom moo nekk imam, bu taralee ay loxoom di ñaan Yàlla, donc Yàlla nangu nangoolul ñi nga xam ne ñooñu la àndal. Mais Khalifa Ndiaye du wax katu dëgg. La preuve li ngay prouver mooy affaire Ndiaga Seck. Gis nga ñaari version yoo xamante ni nii wax na ko si. Mooy bi muy nettali bi nga xam ne 2024 la ko doon nettali, nga xamante ni booba dara problème amul, dara amul. Mu taxaw waxal ko, seedeel ko ay kàddu yu rafet. 2026 nga xamante ni nii bëgg na changer parce que Sonko ak Diomaye nekkatuñu benn. Bëgg na am donc jege li nga xam ne moom mooy Diomaye, bëgg na jege coalition bi. Mu changer version bi, même version bi mu nettalee ko ci beneen facette. Kon kooku noonu mënuñ ko jàppee imaam. Keneen ki moo àndal moom, man waxuma ay wax.
Ababacar Ndiaye.
Non, kii keneen ki xaw ma nan yàllaay kese.
Ah ok, si.
Kooku moom.
Imam Dramé. Wala du Kan lañ si wax si yàllaay kese?
Non, kooku kay du Kii yàllaay kese, xaw ma nan la tudd. Kooku moom man waxuma ay kooku moom Khalifa Ndiaye lu mu waye di waye di waye di boo ko tane moom. Parce que boo ma tegaloon moom, tegal ma Khalifa Ndiaye, man Khalifa Ndiaye laay jël.
Moustapha Dramé.
Moustapha Dramé. Yàllaay kese moo waxoon ne xaw ma bu lan amul woo leen ma xaj. Moo tax booy di ko tuddee xaj, parce que loolu moom moo ko waxoon. Donc kon gis nga réew mi, xoolal fi ko Bassirou Diomaye Faye nar a yóbbuwaat. Parce que ñi gis ni ñuy génn naan dañuy def conférence de presse Ànd Sàmm Sénégal, Ànd Sàmm Sénégal boo xamante ni nii lan nga dégg commencement bi ñuy wax délégation bi Mimi Touré yabal. Kon kay nañ ne Ànd Sàmm Mimi Touré wala Ànd Sàmm Suñu Poos, parce que loolu moo gën a yenu maanaa. Parce que mënoo ne da ngay sàmm Sénégal d'une manière générale ba pare am déjà ñoo xam ne da nga leen di génne teg leen fële, am ñoo xam ne ñoo ñu ngay jël sang leen ba ñu set. Kon sàmmoo Sénégal, mais sa poos ngay sàmm. Kon ñii ay tappalekat lañ, ci ay caaxaan la ñu nekk, ñii xaalis la ñu bëgg, ñii ay privilège la ñu bëgg. Bëgg nañ ci passeport diplomatique yi, bëgg nañ leneen ak leneen. Léegi nag actuellement nii moom, wax dëgg Yàlla, man sax du ma leen si ŋàññi, parce que actuellement nii moom, li tax du ma leen si ŋàññi mooy, wax dëgg Yàlla, bu fekkee am na ku fa nekk yor xaalis, yor caisse noire, te yéwén si lool nag, moom na moom lenn kese moom lay laaj mooy na nga ñëw nangoo ànd ak moom, mu jox la si caisse noire boobu noonu. Pour man tey jii képp ku si bëgg, man du ma la téye, man du ma la ŋàññi, bu la neexee nga dem.
Mais ni ñuy attaqué Ousmane Sonko, comme si que ni démb ànduñu woon ak moom di ko tagg, mu doon lu paradoxal.
Waaw, mais parce que actuellement nii attaqué Ousmane Sonko day fay nag.
Nu muy fayee?
Ah, day fay. Attaqué Ousmane Sonko di fay. Gisoo ñi ko attaqué ñëpp, am na ko attaqué Ousmane Sonko ba nekk fi DG di Baye Maro Diop. Attaqué Ousmane Sonko moo tax ñu dénk ko kurus bu Bambey. Mais xam nga ne Baye Mayoro Diop ak boppam mënul yor, mënul jiite kurus bi. Mais parce que war nañ ko récompenser parce que da doon attaqué Sonko.
Est-ce que du compétence yee tax rek?
Non, du compétence. Attaqué Sonko moo ko waral. Bëri na ay booy yu bëri yu doon attaqué Sonko, léegi nga dégg leen ci ay poste de nomination, parce que attaqué Sonko mooy fay moment bii. Moo tax ñoom ñu génn def seen groupe ne ay soi-disant imam ne dañuy attaqué Ousmane Sonko. Te Yàlla xam na ne li ma lay wax nii, noté ko bu baax. Ousmane Sonko moo leen gën ci juddu, Ousmane Sonko moo leen gën a gëm Yàlla, Ousmane Sonko moo leen ëpp màqaama fa sunu Borom. Man loolu mën naa koo waat, gëm naa ne moo leen ëpp diine islam.
Ci ngëm-ngëm nga ko teg daal.
Mais bien sûr, Ousmane Sonko moo leen ëpp leen lépp loo xamante ne nii jullit gi ñuy woote woo. Donc loolu noonu lañ mën a misaalee ab jullit. Ay tappalekat lañ, seen bopp moo leen ñor.
En tout cas
xaalis la ñuy wër.
Imam Khalifa moom ñu ngi koy vaar depuis ce matin. Ndax digganteem ak ba ki nga xamante ni moom mooy Abass Fall. Da ko daan yóbbante, di ko yónni si ay conférence, muy kottu xaalis bi, bu ko joxee 250 000, mu joxe 50 000, des 200 000, yooyu yëpp. Nga gis ay nit di génn di def ay révélation di wax. Tey loolu, est-ce que tey warul jot tey ñoom ñu toog def benn recul?
Xam nga man am na yoo xamante ni parfois yaa ma si xaw a poussé, mais man affaire personnelle du ma si xaw a dugg, du ma si bëgg a dugg quoi. Parce que Waaw, mais Waaw, dëgg la.
affaire du personnel. loo xamante ne c'est-à-dire.
Xam nga tey moom daanaka Taxaw daana taxaw di kii Abass Fall, di ko taggal ay maamo Abass Fall, di ko yónni. Xaalis bi ñu ko daan jox si wàllu parfois gàmm yeeg yenn yi, nee nañu si li nit ñi wax.
Waaw, si li ñu wax.
Da nga daan Mais loolu dafa sori, am na lu ko gën a jege.
vidéo bi man xool.
Dama nga laaj ko histoire jàkka ji nga xamante ni coow yi amoon na ba ñu nangu caabi. Xam nga kan moo nangu woon caabi jumaa ji? Préfet. Léegi dama nga laaj ko lan la histoire bi demee woon ba préfet nangu caabi ji, bañ tëj jàkka ji ay weer julli wuñu. Imaam Khalifa Ndiaye moo nekkoon si biir coow loolu. Léegi yéen laaj leen ko loolu naka la demee woon. Xam nga ñun, parce que loolu lépp fi la ñu fekk. Loolu lépp fi la ñu fekk, ñu xam li xew, xam ni mu demee. Moo tax parfois bu ñenn ñi taxawee di woowee seen bopp ay imam di attaquer Sonko, wallahi al asim, wallahi al asim, Xoolal, Sonko moo leen gën a nekk ay jullit.
Rawal, rawal.
Buñ doon tànn imam, ñuy tànn qualité imam, bu leen tegee teg Ousmane Sonko, bu ñu xoolee seen ay qualité, xool qualité Ousmane Sonko, Ousmane Sonko la ñuy tànn. Parce que Ousmane Sonko nag, attention, nekk na fi inspecteur impôt et domaine pendant 15 ans yoo xam ne nekk na ko. Bi mu génnee, li mu wax leer na. Bépp entreprise boo xam ne mas naa la contrôler, nga ne Ousmane Sonko lekkal na ma dërëm wala jox naa ko dërëm mu jël, yëkkatil sa loxo. Boobu ba léegi sos yu bëri na de, waaye kenn waxul. Maanaam Ousmane Sonko mooy seul koo xamante ni nii Sénégal pendant 10 ans ay nit di ko sosal, di yàq deram, wax bu ñaaw bu nekk ñu teg ko ci deram, te kenn mësula génne benn preuve.
Te ku mu jug ne Doo indi kii kon.
ci li nga xam ne loolu lañ, non, bien sûr. Non, xoolal, amul kenn ku mas a taxaw tegal la preuve ne la Ousmane Sonko moo def lii si lu bon, wala moo sàcc xaalis, wala moo détourné lii. Kon c'est parce que ñëwuñ sax pour def jugement de personne.
Personne, oui.
Mais juste pour ñi nga xam ne ñii dañu taxaw def seen conférence de presse na dañuy attaquer Ousmane Sonko pour am gain de cause, parce que voilà, bëgg nañ président woo leen wala bëgg nañ ñu neexal leen. Loolu je pense que maanaam loolu moo si malheur quoi, parce que Sénégal foofu la egg si waat actuellement nii.
War nañu fa passé.
Te dina am ñeneen ñu judduwaat. Parce que président bi fi nekk aussi, voilà, moom bokk na si li nga xam ne loolu lay fayee. Donc c'est ça quoi. Kon tappalekat yi jërul si woon sax ñuy yàgg si ñoom.
Ci ñoom.
Parce que tout simplement ay nit lañ ñoo xamante ni nii, donc gëmuñu dara. Voilà.
C'est de la politique. Ñii dañuy dem, ñii di ñëw, ñii di rejoindre. Waaye nag dañuy ñëw ci beneen point boo xamante ne loo xamante ne lu xaw a sensible la par rapport ak coalition Diomaye Président, ndax nag ki nga xamante ne moom mooy Hannibal Djim, moom daa daal di rek yóbbu ki nga xamante ne mooy Bayna Gueye sa yoon. Loolu wax neen dina ko yóbbu sax si yoon, ndax daf ko accuser que ni rek moom mooy recruter li nga xamante ne moom mooy ñiy dem si coalition Diomaye Président. Mu doon lu compliqué, lu doy waar, et que je pense que war nga see mën a indi sa xalaat, ndaxte nag ñoom ñaar ñëpp daanaka xam nga leen bu baax.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ. Muy Hannibal Djim, parce que même bu fekkee ne bokkutuñu fu ñu féete wala bokkutuñu fu ñu nekk, toujours damay dëggal ne sama nit la koo xam ne ku yàgg la. Donc avant la prison, ba prison, ba après la prison. Bayna Gueye aussi la même chose, chaque jour dañuy déggante presque. Mais lenn moom mën naa ko seedeel, parce que nag waxal dëgg donte ne dañu lay rey.
Dañu lay dëgg la.
Mooy Bayna Gueye woon na ma benn jour.